Moom ma yaakaar ne palanteeru àjjana yi lañ ubbi. Sedd na lool sax ba dee.
Waa salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Géwél Mbaay.
Waa yow kii du Fatoucha?
Maa ngi nii de.
Ah, namm naa la.
Gis nga tey xuloowu ma, xeexu ma, sànnantew may tara, damaa sippi, damaa changé.
Foo ma woo ba wuy la foofu.
Ak ci weeru koor gi ma nekk, damaa fas yéene bàyyi mbaraan gi, bàyyi góor yu bon yi, wut jëkkër ju baax.
Nga ni ma?
Waaw waaw.
Jëkkër ju baax rek nga bëgg.
Lii duma ko changé, moom kese laa bëgg.
Duutal foofu sa baaraam. Ndax nag jigéen moom am na yoo xam boo ci nekkee, bu yàggee da ngay changer, refaire sa vie. Kon nag prends soin de toi, refaire ta vie. Ndax man mi wax bari wax gi ma bari wax, léegi damaa wàññi wax ji, wax ju bari gi mënatuma ko.
Jamono
Ndax fi mu toll nii sama rëboor yu gémmiñ gi xaaj fa booy.
ah, dangaa war a noppi nag yow moom.
Te man fi mu toll nii jabar ju baax rek laay wut.
Ah ah, Yàlla la ko Yàlla may.
Waaw. Allahumma amin.
Waaye man Géwël Mbaay, tey moom lekk indi ma fi ndax damaa woor, yaa ma gën a xam. Man Père Bàcci ak Chacha moo fi indi. Te man li ci gën a garaaw, Chacha bu ma ci waxee ak moom daf maa bàyyi.
Nga ne ma?
Moom Père Bàcci daal auberge auberge ñu dem fa, ak surtout ci weeru koor gi ñu nekk, loolu rafet na.
Auberge
Hôtel yi fu nekk ak weeru koor gi ñu nekk, loolu normal na.
Hey, waa Père Bàcc moom kon ba tey bàyyeegul.
Bàyyi.
Père Bàcc moom pour moom daal góoru Sénégal moom doo nga ci jong.
Man sama xarit yi ñu ne ku ne di ma woo di wax, ma ni waa ma woo di wax ak Chacha, Chacha bàyyi ma àdduna.
Ma ne la sa gémmiñ xasaw na waaye sa doomu nday la koy wax. Gis nga Père Bàcc bu dugg see fii ci mayga bi dina dégg daali démb, dégg daali tey. Dinaa ko wax dëgg ju mën a dégg.
Ndax nga mën ci dara.
Ndax nag man li ma ci jaaxal, Chacha moom xawma lu ko Père Bàcc ñamal, waaye moom ban bu lay am ci Père Bàcc. Père Bàcc sensation jeex na. Père Bàcc amatut laf. As tuut si mu dese jabarama koy consommé. Kon Chacha lu muy la ter la ter ci ginnaaw Père Bàcc.
Doy na waar.
Ah.
Man daal li ma fi indi woon wax naa la ko, xam naa ne nag mën nga ci dara. Te yow gis nga yow Géwël Mbaay, sa mayga bii bu yeboo nga def attention. Ay bandeek ay wëyu kese ñoo fi ne boobu ba léegi ñu ngi may xool ba sama yaram baa ngi daw. Man dem naa, xajatuma fii sax ba bëgg a.
Waa nan déggoo dégg ah, comme que jëkkër rek nga bëgg. Taxaw leen, taxaw leen, mën a goo leen dem. Xam nga ku not gaynde not segg nga far dàq ñey mu daw doo fooki bëy. J'en ai assez, j'en ai marre de vos voyousités et de vos banditisme. Yaa ngi dégg, bu leen neexee sax na ngeen ma rey. Sama mayga bi heure boo leen fi dikkee dàq sama client yi. Mais yéen qu'est-ce que c'est que ça de ces manières différentes?
Lijjanti wuñu la.
Bu la neexee sax nga jàmm ma. Waaye kasto di merda. Neefere borom du ko seexlu, waaye jàmm ku ko ne jàkk sa xel teey. Mama un fuufutumule. Ah, damaa sonn waay. Man damaa war a ba mayga bi sax dem defe ji leneen.